Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di nuyu waa daara ji yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag la sunu ñetteelu bind ci saar wu tedd bu màgg wi, te mooy fatihatul kitaab, nga xam ne mooy saar wi njëkk ci bu ubbee kaamil bi min xaysu tartib. Noo ngi tolloon ci wane ne bari na ay tur, te bari tur dafay tegtale màggug loolu. Am na fanweeri tur. Danañ ko tuddee fatihatul kitaab, waxoon nañu tax ñu tuddee ko ko. Danañ ko tuddee fatihatul qur'an, danañ ko tuddee umul kitaab, ñeenteel ba danañ ko tuddee ummul qur'an, waxoon nañu li tax ñu tuddee ko ko. Juróomeel ba def na ko tuddee qur'anul azim, juróom benneel ba def na ko tuddee as-sabhul masaani. Yooyu yëpp ci ay turam la. Def na ko tuddee ba tey, bokk na ci ay turam muy juróom-ñaareel ba alwaafiyatu, def na ko tuddee alwaaqiyatu muy juróom-ñetteelu tur ba. Def na ko tuddee alkaafiya moom fatihatul kitaab. Def na ko tuddee fukkeel ba ak benn suratu nuur. Foofu lañ yemoon démb ci fukkeelu tur ba ak ñaar, te mooy suratu nuur. Kon fukkeelu tur ba ak ñett mooy def na ko tuddee suratul hamdi, ngir ci njëlbeen ga dafa tàmbale ci alhamdu lillahi rabbil alamin, moo tax ñu di ko tuddee saaru cant. Fukkeel ba ak ñeent def na ko tuddee suratu sukuri, ngir cant alhamdu mooy ak sukur rek. Ku ne alhamdulillah sant nga Yàlla, della nga Yàlla njukkal. Ibnu Jarir génne na ak Xaakim ci taarixu Naysaabuur ak Daylamu yu ñu jële ci an Ibnu Umayru, mu ne yonent bi nee na bu fekkee nee nga alhamdulillahi rabbil alamin, isaa xulta alhamdulillahi rabbil alamin faqad shakarta Allah. Soo ne alhamdulilah rek sant nga Yàlla, della nga Yàlla njukkal. Ba tey ñu tuddee ko suratu sukuri ndax la jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne alhamdulillah kalimatu sukuri, baatub alhamdulillah mooy baatub cant, mooy baatub delloo njukkal. Su jàmbe ne alhamdulillah, sun borom ne shakarani abdi, sama jaam bi daal sant na ma, delloo na ma njukkal. Lii ma wax nag ku dem ci Ad-Durrul Mansuur danga ko fekk. Ba tey jële nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne su Yàlla xéewalee ab jaam, jaam ba ne alhamdulillah, bu ko defee sun borom ne xool leen sama jaam bii, jox naa ko loo xam ne amul kem, mu jox ma loo xam ne moom itam amul kem. Lii ku dem ci tafsiru Naysaabuur danga ko fekk. Su Yàlla wërsëgalee ab jaam mu ne alhamdulillah, Yàlla xool leen sama jaam bi, jox naa ko maa laa xadraloo, mu jox ma loo xam ne fa ataani maa laa qiimata lahu. Kasaa fi tafsir Naysaabuur.
Ba tey jële nañ ci alxaakim ak albayhaqi, ñu jële ci Jaabir radiyallahu anhu, mu jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne Yàlla xéewalul ab jaam ak xéewal, jaam ba ne alhamdulillah, lu dul mu joxe ak cantam. Ma an'ama allahu ala abdin min nixmatin fa qaala alhamdulillah illa ada shukruhu. Su ko waxaatee ñaari yoon, Yàlla beesal ab yoolam. Su ko waxaatee ñetti yoon, Yàlla jégal ko bakkaaram. Fa in qaalaha saaniya jaddada allahu taala sawabaha, wa in qaalaha salisa xafara lahu zunubahu, ay asaxayru, Yàlla jégal ko bakkaaram yu ndaw yi. Kon fatihatul kitaab bokk na ci ay turam suratu sukru, suratu sukri, ngir li ñu wax nii. Ba tey jël nañ ci Abu Yaxla ak Nasaa'i, ñu jële ci an Abi Musa al Ashari radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne ko lekk ba suur, naan ba màndi, daa di wax ne alhamdulillahi alladi at'amani wa asbaani wa saqaani wa arwaani. Man daal maa ngi sant Yàlla mi ma leel ñam mi ma lekk ci ba suur, nandal ma ba ma màndi. Nee na ku wax, ku lekk ba noppi wax loolu, xaraja min sunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Ki wax loolu génn na ci ay bakkaaram ba mel ne bis bi ko ndeyam di juree, ci ñàkk bàkkaar, nga xam ne bi ko ndeyam di soog a jur rek, nga xam ne benn bàkkaar àndut ak moom. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su masaana lekk ba noppi ne alhamdulillahi si atamana wa saxaana wa jaalana muslimin, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu leel, nandal ñu, def ñu ñu ay julit. Xadis bi Ahmad moo ko nettali ak kudul moom, ñu jëlee ko ci an Abi Sahid al Xudri radiyallahu anhu. Kon suratul Fatiha mooy suratu sukkur, mooy saaru cant, mooy suratul hamdi, mooy saaru sant, mooy saaru delloo njukkal. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañ lisaanul hamdi salaasa, làmmiñu sant ñett la. Làmmiñu doomu aadama yi mooy alxawaam, ak cantam mooy di waxtaane xéwal yi, ànd ak dëggul, ànd ak dëggu xol ci joxe cant gi. Am na lu ñuy wax lisaanu ruuxaani yi, loolu nag xawaas yi ñoo ko moom. Mooy tudd xol ci ñeewantaluk jëfuk Yàlla ci tarbiyatul axmaal ak ci selal ay jëf. Loolu mooy lisaanu ruuxaani yi. Mu am nag lu ñuy wax lisaanu rabbaani yi, kooko nag li aqasil aqawaas, kooko moom al aarifoona yi ñoo ko moom. Te loolu moom xarakatu sirri la, yëngatub sekara boo xam ne dañ ciy jublu delloo xaq Yàlla njukkal, ginnaaw biñ jotee la taiful maxaarifi wa xaraibul kasfi. Lii ku dem ci kimyaawul xinaa fi sarhil asmaa husna danga ko fa fekk lii ma wax léegi nii. Kon war na ci ab jaam mu sant Yàlla, delloo Yàlla njukkal ci dëggal ak sellal, ci bu neexee, ci bu neexee, bu naqaree, ngir ñu woo ko mu jëm ci àjjana. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ñi ñu njëkk woo yowmal qiyaam ñu dugg àjjana mooy ñi doon sant Yàlla ci bu neexee, ci bu naqaree. Awwalu man yudaa ila aljannati yawma alqiyamati alladina yaxmaduna Allaha fi sarai wa darai. Xadis bi Saïd Ibnu Jubayr moo ko solo, jële ko ci an Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Lii ku dem ci téere bu ñuy wax Xasaanul Masabih wala Xisaanul Masabih danga koo fekk. Kon fukkeel ba ak juróom mooy suratul hamdil ula, loolu bokk na ci turu fatihatul kitab. Fukkeel ba ak juróom benn suratul hamdil xuswa, ba tey loolu bokk na ci turu fatihatul kitab.
Fukkeel ba ak juróom-ñaar def na ko tuddee suratu Ruqayya, saaru mocc wi, ngir lenn ci saxaaba yonent yi dañoo masa mocc ci saar wi ku jiit fett wala ku jaan mat wala ku amoon ay mettit wala ay feebar. Loolu Abu Xubayda Ahmad ak Buxaari yu ak Muslim ak Abu Daawuda ak Tirmisi yu ak Nasaayu ak Ibnu Maaja ak Ibnu Jarir ak Alxaakim al Bayhaqi, ñoom ñëpp génn nañ ko. Ñu jëlee ko ci xan Abi Saïd al Xudri radiyallahu anhu, mu ne yonent bi daf ñoo yónni woon ñu matoon 30 nga war ka, ñu wàcc ci aw nit ci arab yi, ñu laaj leen ngir ñu ganale ñu, ñu bañ. Waaye nag kilifa gàdd googu, gàddu arab googu te bañoon leen tertu, bañoon leen dalal, moom am lu ko fet jiit wala jaan. Ñëw ci saxaabi neen xal fiikum ahadun yarqa min al aqrabi, ndax am na ci yéen ku mën a mocc jiit? Abu Saïd nee na ma ne waaw, man de mën naa ko, waaye nag bala maa mocc de faaw ngeen jox ñu dara nag. Fa xultu naam ana walakin la afxalu hatta ta'tuna shay'an. Ñu ne ko waaw, kon moccal ñu bu dangar ji wàccee ñu jox leen 30 gàtt. Nee na ma jàlli jàng faatihatul kitaab 7 yoon, dangar ja wàcce ca saasa. Ñu jël nag gàtt ya nag ne nañ xaar ba àgg ci yonent bi nag, ndax ñu xam gàtt yi ndax lew na wala lewul. Saxaaba yi lépp luñ daan def dañ daan xam atte bi Yàlla soog koo jëfandikoo. Bañ agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu nettali ko ni mbir mi demee. Nañ sàkkoo ci ñee ñu dalal leen ñu bañ, ñu gane leen ñu bañ, ñu ñëw ci yéen ci ñoom neen ndax am na ku mën a mocc, ñun kat sunu sang bi jiit da ko fet. Ma ne mën naa ko dem jàngal ko 7 faatiha, dangar ja wàcc. Yonent bi ne ko ama lan moo la xamal ne, lan moo la xamal ne ak mocc la? Kon na ngeen ko séddale te jox ma ci sama wàll. Kon lii mooy moo tax ñu tuddee ko suratul Ruqayya. Moo tax faatihatul kitaab mën naa faj feebar bu mën a doon ba mu def feebaru ndee. Lool rek la mënta faj ci sunu pastéef la ak sunu dëggal ak sunu sellal, waaye lu faatihatul kitaab mënta faj amul. Juróom-ñetteel ba, fukkeel ba ak juróom-ñett dañ koy tuddee suuratu shifaa yi. Suuratu shifaa yi, saar wi nga xam ne mooy saafara, ngir Saxiid Ibnu Mansuur ak al-Bayhaqi yi ñu jële ci xan Abi Saxiid al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na faatihatul kitaab shifaa'un mina sammi wala mina summi, ñaar yëpp mën na ko wax. Bu la neexee nga ne mina summi maas siin nga, bu la neexee nga mina sammi def ko fatan. Wa kun muhiisan lana min sharri si hasadin max sarri famin wa sarril ayni Yàlla wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihim max jinnihim wa zawaat sammi Yàlla. Bu la neexee nga maas ko fatan, bu la neexee nga maas ko damma, waaye maas ko damma nag af sax, maas ko damma af sax, waaye boo ci wax wér na. Kon fatihatul kitaab shifaa'un min as-sammi. Fatihatul kitaab dafay faj, dafay wàcce tooke, dafay saafara tooke. Ba tey jële nañ ci alxalx yi mu jële ci an Jaabir radiyallahu anhu, mu ne fatihatul kitaab shifaa'un min kulli shay'in ila saam wa saam al mawt. Fatihatul kitaab day faj lépp lu mën a doon ba mu des feebaru ndee, ba mu des saam, te saam mooy faatu. Ba tey jël nañ ci al-Bayhaqi yu mu jële ci an Abdullah Ibnu Umayr mursal nag, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fatihatul kitaab shifaa'un, fatihatul kitaab bi shifaa'un min kulli daa. Fatihatul kitaab day saafara bépp jàngoro, bépp jàngoro bu mën a doon rek da koy saafara.
Manaaw yi nag yokk na ci ne day saafara jàngoroy réer, moom faatixatul kitaab day saafara jàngoroy mooy Yàlla, day saafara feebar yi nga xam ne moo feeñ, bopp bi metti, tension, tànk yu metti, jabet, mooy feebar yi nga xam ne yu zahir la. Waaye day faj feebar yi nga xam ne dafa baatine, feebar yu biir yépp da koy faj. Mu ne ba tey képp ku ko settantal di ci xalam te isaye ko, yaqiinam dana gën a dëgër. Faatixatul kitaab moom itam kon day saafara lépp lu mën a doon. Daa xam ngeen baatub daa gëm jëfandikoo, faatixatul kitaab shifaa'un min kulli daa. Daa mooy feebar yi nga xam ne dañoo feebar bu yàgg ak nit, wala feebar yoo xam ne docteur lott nañ ci faj ko, loolu mooy daa. Fa haakum haazihil abyaat shifaa'un min kulli daa. Daa mooy feebar boo xam ne nii day nekk feebaru maanaa, di nekk feebaru xis yi, lu mu ci mën a doon, wala feebaru dëkkaale, wala feebar boo xam ne dañoo lott ci faj ko, wala xamuñu lu mu doon, wala mu yàgg ak mu yàgg, lu mu ci mën a doon, tray ba yàgg, faatihatul kitaab da koy faj. Rawatina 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 loo xam ne moom lu wér la, ku bind faatihatul kitaab nga boole ko aayaatu shifa yi 6 yi ci alquran, aaya boo dugal dugal ko ci, lu munta faj amul. Wala nga bind faatihatul kitaab aaya bu jeex nga bind ca matlabu shifa yi bam 7 aaya yi jeex, lu munta faj amul. Ba ci feebar bu kenn xamul sax mën na ko faj. Kon faatihatul kitaab mi ngi noonu. Wala nga bind faatihatul kitaab boole kook xasida wa isaa maritu fa huwa yusfini, wala nga bind faatihatul kitaab boole kook xasida inni aqulu. Yi ma wax yépp lu ñu jarabu la, mu doon lu wér. Kon faatihatul kitaab mi ngi noonu. Fukkeelu tur ba ak 9 def na ko tuddee suratu Saafi, ngir faatihatul kitaab dafay wéral ay jàngoro ak ay mettit, di jox xaafiya ci bu gaaw. Wér na ci ay xibaar yu wér ak asaaru sariya. Yonent bi nee na nekk na ci suratu Faatiha 70 xeeti saafara. Inna fi surati Faatiha 70 shifaan. Kon lu gaaw la ci saafara, saafara raggu xol yi, raggu biir yeeg raggu biti yépp, faatihatul kitaab da koy saafara. Rawatina nag, rawatina ku ci bëgg a gën a saafara, da koy jàng ci 7 yoon ci ndoxum sam-sam. Lu mu mënta faj amul, ndax sam-sam man shifaan, sam-sam lima suriba lahu, loolu yéen wax. Sam-sam boo koy naan lépp loo ci yéene am ko ci. Bari na ci borom xam-xam yoo xam ne ni naan ndoxum sam-sam boole kook faatiha ci lañ feebaree, ci lañ fajee seeni feebar, ci lañ ñaane Yàlla may leen xam-xam, ñu am xam-xam ba àddina bi yépp di leen dégg. Kon yow mi bëgg wër, yow mi bëgg a faju ci faatihatul kitaab, wutal ndoxum sam-sam jàng ko ci 7 yoon di ko faral naan, léegi nga wér. Su amul ndoxum sam-sam, wottee ko ndoxum aynu rahmati, wottee ko ndoxum aynu rahmati nga di ko ci jàng, di ko naan, rawatina boo xëyee suba cuy bala ngaa def dara. Bu dee weeru koor yi mën nga koo xëddee, booy xëdd ak booy dog nga di ko naan, boo koy def di ci gis njariñ lu wér péng. Kon faatihatul kitaab mi ngi noonu. Am na kok xamees na ko xam turam ci faatihatul kitaab, ci la daan fajee ñi seen xel fàddu, ñu wér di xel. Da ngay ñëw rek mu bind faatihatul kitaab ñetti yoon, bi takk, bi daan, bi sangu. Am kenn ko xam nag doomam daa feebar, xam naan dafa jàng, ku jàng la, doomam feebar nag, mu ñëw rek ci sëñ bi ànd ak doom ji. Sëñ bi bind ñetti faate jox ko, ne ko bii na ko takk, bii na ko naan, bii na ko sangu.
Mu ne ko ah sëñ bi, lii taxumaa jóg, fatiha rek, lii ma mën naa ko sama kër. Sëriñ bi jox ko daa ji mu bind fatiha ba mu àgg. Ah sëriñ ba yónnee pétrole bu ñëw, mu boole ñaari fatiha taal ko, sotti ci pétrole bi taal benn fatihatul kitaab ba tàkk, benn ba mel na meloon dara sikkul ci moom. Mu ne ko yëpp fatiha la, waaye lii moo leen wutale. Moo tax ijaaba dafa am, ijaaba ak barkeel dafa am. Kon mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëwaat ak yéen ci fatihatul kitaab ak ay turam. Xam naa ku dem ca tasawudu sixaar, ku dem ca tasawudu sixaar ca bunt bu mujj ba fa ñuy fayee ku rakka raw tusubaar takkusaan, foofu sëñ bi indi na fa ay tur yu bari yu bokkut ak yi mu indi ci fatihatul kitaab. Xam naa loolu dañ koy beral jataay boppam, tur yooyu sëñ bi indi ca tasawudu sixaar te lépp doon ci fatiha incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.